يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أزارا.
Mooy jàppale nit ki ak boroomam, waaye moo koy jàppale ak i moroomam, moo koy def nit koo xam ne dafay mujj am contact, dafay mujj am relation ak boroomam, relation boo xam ne mooy kawe relation bi muy am ak nit ñi, relation bi nga xam ne moom lay am ak i mbokkam ak i doomam ak i xameem. Kon jaami Yàlla gi, gannaaw boo ko gëmee, relation bi mu lay indil mooy relation bi gën a kawe, waaye mooy relation bi jiitu, te mooy nga jege suñu borom, di ko dund, fat suñu borom ci sa biir. Kon noonu la ñu sàmmee diine ci mu am. Ni ñu koy sàmmee nag ci lépp loo xam ne dafee mën a jële diine, ñoom dañuy wax ne ñeenti mbir la. Bi ci jiitu mooy jihaad ci yoonu Yàlla. Bu laajee bakkan ñu faat bakkan, bu laajee alal ñu génne alal, waaye nag ci kaw charte ya mat. Ñaareel bi mooy képp koo xam ne dangaa nangu nos gi ñëw dugg ci lislaam ba mu neex la nga bëgg a génn, ñooy la déedéet, dañ lay rey ci bu charte ya matee. Ndax boo génnee mooy dangaa bëgg a màbb diine. Dafa bokk ci ponk yi, mooy ponk yi juróom yi nga xam ne mënut a ñàkk, mooy sàmm diine. Xeex bi daa ak ñi koy def, xeexuk njabar ak ñi koy def, loolu ci sàmm diine la bokk, ba diine ji du fi jub. Araamal gi ñu araamal mooy Yàlla ak wax ne képp ku ko def dañ lay xadd, dañ lay géttan wala dañ lay yar ci ay anam yu wuute, loolu lépp ci sàmm diine la bokk. Sëriñ bi nag radiyallahu anhu, ban taxawaay la amoon ci sàmm diine googu? Feeñ na ci njëkk, mooy dafa woote ci wéetal suñu borom, yitte woo ko loolu. Waxoon na ne li njëkk ci wartee fi murit mooy mu am yóbbal bu doy sëkk ci tawxiid. Awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi. Waxoon na ne lu ne mën ngaa dem bàyyi sa morom ba mu des tawxiid. Tawxiid moom dañ koy yóbbaale rek, waaye kenn mënta dem bàyyi ko. Buñ ko xasee am nag, lu baree bari mën ngaa dem bàyyi ko. Wa huwa allasi an gayrihi yughni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Taalif ci ay téere yu baree bari yoo xam ne ci tawxiid rek lay wax. Mu bokk ci Mawaahibul Quddus mi nga xam ne mat na 600 bayit ak 51, Faydul Ganiyil Mughni bi nga xam ne mi ngi mat 200 bayit ak 10, Jazbatu Sigaar 100 bayit ak 58, Tasawut Sigaar ilaa jinaanillaahi dil anhaar, nga xam ne dafa boole ñetti mbir. Dafa boole gëm Yàlla, waaye di ko dund, di ko jëfe, waaye it di ko sellal, muy liimaan ak lislaam ak lixsaan. Mu tëgg ko ci 300 bayit ak 8. Tasawudu Shubaan ila tibaail maliki dayyaan, nga xam ne mën na 701 ci ay bayit. Nga boole ci nag Jawharu Nafis bi nga xam ne moom ci wàllu jaamu Yàlla rek lay wax. Lii nag bokkut ak li nekk ci xasiida yi nga xam ne daf ci soññee ci jaamu Yàlla ak ci wéetal ko ak ci di ko sellal, bokkut ak li nekk ci ndénkaan yi, bokkut ak li nekk ci fatawaa yi, ubbee yi, bokkut ak li nekk ci xikam yi, bokkut ak yi nekk ci yi mu daan tënk ay bind, bokkut ak yi nekk ci tomb yi. Ni mu ko jàngalee noonu la ko dundee. Wax na ne, waxoon na ne moom mbiram weesuut wéetal Yàlla ak jaamu ko. Abuduhu bi diinihi l islaami muwaxidan maa dawil islaami. Waxoon na ne lislaam it mooy diine jiñ nangu ca suñu borom, te moom rek mooy sama yitte. Diinun siwa islaami la yuxmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Diiniya ilal jannati al islaami wa huwa ala diinan siwaahu wa daa nassun min Allahi. Diiniya diinul Mustafa ka saxbi wa bi kitaabatiya ittidaaxu laxbi. Cheikh Mouhamadul Bachir, boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, dafay wax ne sëriñ bi daana faral di nett lu baree bari lam daj ca tukki ba ci ay nattu ak i balaa. Waaye nag ab nettaleem fi mu daan gën a jëm mooy ni ko Yàlla sàmmee, ni mu ko aare ba ni mu duggee ci loxoy noonu ñi ba génnaa ci deful lu naqari suñu borom. Loolu la Sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu doon wax naan amul kuy dajeek nasaraan 7 at yu mat te yàquñ tawxiidam ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Kon gis nañ ne ku saxoon la ci principe am. Ni ñu ko xamee ci tut tànk ba ni mu fi jógee, ci jaamu Yàlla la saxoon ak ci di ko bëgg, waaye di liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Di ko topp. Sëriñ Tuubaa misaal la ci ragal Yàlla, misaal la ci sàmm ak maandu. Guddeeg bëccëg daraan sax ci sikar ak ci jàng ak it ci jariñ mbindeef yi. Wax nañ ne musta tiimal benn julli ak li yitteem daan bari lépp lépp. Julli gu ci ne daf ko daan beral jàpp mu bees. Léeg-léeg sax daana ci am ngànt, waaye dawul tax mu tiim. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana dafay nettali ab xissa ci Nubzatul Mubaarak bu yéeme, di ci wane sëriñ bi ni mu daan taqoo njàpp ak ni mu daan taqoo ak laab. Te nee na teewul de dafa bokk ci askan woo xam ne dañuy faral di yor ab sedd, ab sedd da leen di sonal. Waaye nee na ci njëlbeen nga dam daan def mooy daf daan teg ndox mi mu war a jëfandikoo, daf ko daan teg ci sawara ba mu bax, mu sakk bunt yépp, wutal ko ay kibeer ba ngelaw du ci mën a dugg ba koy seral. Bu ko defee mu daal koy aj wékku ko ba suuf si du ko mën a laal tamit ba koy seral. Nee na bu ñu demee ba guddi gi sori, bu ñëwee di jëfandikoo ndox mi, danañ gis ne day nugg, day nekk ci diggante tàngoor ak seddaay. Nee na loolu dana tax ba ndox mi bu ko jëfandikoo du ko lor. Waaye nee na sëñ bi noonu la daan def, ndox mu nugg mi bu ko jëfandikoo bu noppee rek day daal di wuti xal jaaru, ndax sedd bee tax dafa yore woon ab sedd. Nee na Sëriñ Tuubaa moo ne ko, Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana mooy wax, nee na sëriñ bi nee na ma musuma fàttalikoo fu ma tiimee ba ma xamloo àttee laab ba léegi, musuma fàttalikoo fu ma tiimee lu may benn yoon. Benn yoon boobu mooy ba ma amee 20 at ak lu teg. Nee na benn yoon boobu mooy gannaaw bu fi waajuram jógee ci ama chachine 1300, xëy na mi ngi dëppoog 1881. Nee na tasanteeg sëñ Masamba feeñ jamono. Nee na waajuru sëñ Masamba booba, gannaaw bu fi Maam Anta Sali jógee, dafa dem ci nijaayi sëñ Masamba, dafa dem ci ay ñoñam ci benn dëkk boo xam ne mi ngi ci wetu Kokki. Sëñ Tuubaa jugoon di seeti sëñ Masamba, ndax boobu waajuram jóge na fi te moo ko war a taxawu. Nee na ba mu demee def fa ak kendal, ñu julli tisbaar ba noppi, mu waaj daal di jug nag di ñibbisi. Bi muy ñëw ba ci yoon wi, takkusaan dab ko, mu laaj la set la gi ñuy jàppoo, fekk ndekete yoo kam dénkoon set la gi dajaa fàttee def ndox. Bi nga ko laajee mu ne ko ndox amul ci. Sëñ Tuubaa ne ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, daal di continuer ab doxam, ndax yaakaar ne xëy na balaa àgg fa mu jëm dana am ndox. Nee na noonu lañ continuer di dox di dox ba timis di waaj a jege nag, ci la sëriñ bi daal di tiim. Nee na boobaak léegi nag ba niñ ko mujj a gisee, ba ni ñu gisee Tuubaa tiimatu. Loolu booy xool 1300 ba 1346, 46 at yoo xam ne sëñ bi tiimut. Léegi nag Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana teg ci wax ju yéeme, nee na lii de teewul nag, lii ma la wax teewul ne sëñ bi daana am ay tawat yu baree bari yoo xam ne da ko daan dal ci yaram mu tedd wa, mu nekk ay jam-jam wala ay xeeti góom wala yu mel noonu. Nit ñi naan ko te ngaa bàyyi njàpp mi te tiim, waaye dara dawul tax mu tiim. Nee na tawat jii ko daan dal ba nga xam ne lislaam may na ko ci mu tiim, fekke naa ci yu baree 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 bare. Moom Lamine Diop Dagana moo wax loolu, wa qad shahadtu min dalika jumlatan. Kon sëñ bi foofu la tolloon ci ak jaamu Yàlla, nekkoon koo xam ne daawul dog lu ci baree bare, daf daan woor lu may bisu korite ak bisu ayit, daan saxoo di foog guddi yi di taxaw di jaamu Yàlla. Xamaluñ ko woon lal bu ñu fanaan, bu muy fanaan. Kenn mënut a wax ne lal bii la sëñ bi daan fanaan ba suñ joonu Yàlla tey. Xamaluñ ko woon néeg boo xam ne fa la daan fanaan tamit, ci ni ko bindkat yi waxe. Musta jël li ñu tuddee ay ruxas, ruxas yi ñu xam ci fiq, nga xam ne dañ naan la boo amee ngànt ci lii mën ngaa tiim, boo amee ngànt ci lii mën ngaa teg aw sagar ci sa góom wala yu mel noonu. Sëñ bi musta jëfandikoo yooyu. Moo tax sëriñ Mulaay ba mu koy tagg dafa waxoon ne yaqumu layaali raakian ba'da sawmihi yusalli imaaman bil mala fil masajidi. Sëriñ bi li mu dëkkee woon mooy taxaw guddi gannaaw bu mu saxalee koor, waaye it mbooloo mi fu ñu masaan tase moo leen daan jiite. Sëriñ Musaa Ka daat koy feelu, daal di wax ne lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak ngëm, lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak ngëm, du yokki du daw, di mbër mu far ak boroomam, du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàllaam, du tiis ba mu tax mu xër faratay boroomam, du déggu nodd Baab kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw ci boroomam. Du tab ja ba tiim, du wuute musul di maamu, du gàpparu bis, du wéeru jullik boroomam. Du yeexal wenn waxtu te mus la fay faat. La koy wax raw na montor baay boroomam, la koy wax raw na montor mooy boroomam. Sëñ bi fonk gu mu fonkoon jaamu Yàlla ak nu mu doon sàmmee diine feeñ na ci julli géej gi ñu nettali. Sëriñ Modou Khary ni mu koy nettalee dafay wax ne julli tàkkusaan la woon, dañoo demoon ba bi sëñ bi nekkee ci gaal gi, dafa am kenn ci gaa yi ko wax nasaraan si ne kii bu ngeen bëggee li ngeen bëgg, bu ngeen ko bëggee am, da ngeen fexe ba waxtu Muxtaar mi raw ko ba du julli. Gaa yi ne ko ah, kii kat dañ koo tëjoon ci barab bu xat boo xam ne yaakaarum nañu du mën a génn, waaye ba julli jotee dañoo jékki-jékki rek gis ko mu ne jomet génn. Waaye ne leen déedéet, du ngeen ko defee noonu. Kii ni ngeen di def ginnaaw ku baaxee nii, bu ko Muxtaar mi faatee dafay jàpp ne julliwut julli gi. Ni ngeen di def mooy da ngeen di bàyyi ba waxtu takkusaan jot, xam nañ ne waxtu wu xat la, Muxtaar mi dafa gaaw a jeex, ngeen indi ak jigéen ci néeg bi sëñ bi nekk, fexe ba jigéen ji di ko laal ak loxoom. Nee na sëñ bi julli tisbaar, gaa yi defuñ dara. Bi takkusaan jotee ba mu jàpp, jigéen ji ñëw teg ko loxo, sëñ bi baamtuwaat njàpp, jigéen ji nekk ci loolu. Biñ demee nag ba Muxtaar mi waaj a jeex, ci la sëñ bi gaaw jàpp, daal di sànni der bi ci géej gi, daal di ne der bi fexeel ba bu la gaal gi jiitu. Sëñ Modou Khary teg ci ne sëñ bi de bi muy def lii lenn rek moo doonoon ab jubluwaayam, ndax xam na ne bu bàyyi woon gaa yi ñuy def lu leen neex waxtu wi dana ko faat, waaye tamit lañ bëggoon danañ ko am. Mu teg ci ne sëriñ bi it diir bu mu nekkee ci noon yi musta ñaan Yàlla dara lu may càkkuteef yi, mooy bi muy sànni der bi ci biir géej gi. Waaye nee na lu dul yooyu da ciy xaar Yàlla rek, lu ko ci Yàlla def mu neex ko. Wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi maa al fulki yabdu raakian xayra saajid. Wala sëñ mu laay wax loolu mooy ci julli. Bu dee koor yi noonu la ko fonke woon. Gis ngeen Cheikh Mamadou Bachir ni mu koy nettalee ci Minan, ni mu ko daan waajee, ni mu ko daan teeroo, tudde ko xayra dayf, jàpp ne ngën ji gan la, bu ñëwee da ko war a teral teraange topp Yàlla ak njub, xirat taati wa sadat, daan daggi gaa yi, daan leen delloo ci suñu borom, daan dundal Alxuraan bu wér a wér, waaye daan berne berne yu duun yu rëy yu am maanaa ci biir koor gi. Suñ Basiiru nee na siqaayatul futuur, bagaan yi ñu daan doge sawara si daawul fay, lépp fa daan am, xeeti ndogu yu baax yépp fa daan am. Waaye nag fonkeel gi tax na Cheikh Mamadou Bachir mi ngi nettali ci Minan ne sëñ bi bari na ci yoo xam ne daaw ci nangoo jaxasoog nit ñi, waaye bu dee koor moom am na ci naafila yoo xam ne da koy bàyyi ngir jaxasoog nit ñi, ngir dimbali leen ak gën leen a jege ak gën leen a delloo ci suñu borom. Alxuraan ji nag moom amul ab fu mu toll mi ngi fexe ba nit ñi di ko jàng, di ko settantal, mu leen koy firil. Waaye teg ca ne koor mos na koo fekk Maayomba. Maayomba di île bu lëndëm boo xam ne kenn xamu ko woon booba, ndax am ñàngaay ak taraay. Nee na booba sëñ bi mi ngi ci loxoy tubaab yi, ka nekkoon Gabon nekk kàccoor bu bon a bon, al waxshu seytaan yi la ko Sëñ Basiiru tudde, mën nga koo tudde rabu àll wu seytaane wu bon. Nee na boobu sëñ bi yorut ci loxoom dara lu may ay téere, tumuranke lool, ñàkk ci zahir lool. Nee na Ramadan sax daw ko xàmmee ak yeneen weer yi, lu may ni mu ko daan notee ci aw ak ab téere, ci ab téere la daan jël di ci noté bis yi ngir mën a xàmmee weer yi. Booba it mënu koo laaj kenn ndax foofu amuti jullit. Nee na ci loolu la nekk. Weeru koor ñëw mu woor ko ba mat sëkk, bu dog jotee du am lu mu dogee, ndax nee na lenn rek la daan am, mooy li ko tubaab yi jox. Te xam nañ ne sëriñ bi bi muy sëriñ bi ba niñ ko noppee gis musta jariñoo ci alal jooju ko tubaab yi jox. Nee na moo tax li mu daan def bu dog jotee mooy day jël ndox rek guux, bu amul ndox Mu dem jël garab muucu xob yi ngir wane ne dog na ba subaa jàmmati. Kon kooku jox na wàccuwaay diine, xam na it tolluwaay ba diine am. Waaye noonu la ci daan yaree taalibe yi. Ci Nafaxaatul Miski da ngay gis muy wax ne sëriñ bi radiyallahu anhu ku fonkoon julli mbooloo la, ku ci daan soññee la. Nee na am na gan goo xam ne daf koo féetale woon muy berneel gan yi, murit boo taalibe boo xam ne da koo féetale woon muy berneel gan yi ak murit yi fi ñëw ak taalibe yi fi ñëw. Waaye nee na léeg-léeg julli mbooloo faat ko ngir berne bi muy berneel gan yi. Nee na bis sëñ bi julli ci jàkka ji ba dëpp, laajte taalibe bi ne ana diw, xanaa daa teewul julli gi? Ñu ne ko déedéet, teewul de, ndax dafa nekkoon ci berneel gan yi, dafa doon toppatoo gan yi. Sëñ bi ne wool leen ma ko. Bi mu ñëwee mu ne ko demal fu la neex, waaye fii moom kenn du dëkk ak ñun ba noppi di faat julli mbooloo. Kon loolu dafay wane sàmm gum doon sàmm diine. Feeñ na it ci bëggutoon kenn defal ko dara ci waxtu bu waxtu julli jotee wala waxtu koor jot. Cheikh Amadou Bachir nee na bu waxtu julli jotee moom sëñ bi xamul lu may rek ñu dem julli ji, lépp lu ñuy def dañ koy dagg ba julli gi jeex ñu soog a ñëw àggale lañ doon def. Nee na lii sax dañoo dem ba ñëpp dañ koo xam ci moom. Bu fi gan ñëwee ñu taxawal julli, kenn du laalati dara lu may dañoo julli ba noppi. Bu ko genn xat bu ko bu ñu amee gan goo xam ne xamu ko, daal di liggéeyal dara sëñ bi ci waxtu woo xam ne julli dafa jot ba noppi mu mën a julli amul ngànt, nee na sëñ bi dafay wax ne nañ ko dindiwaat, nañ ko tiri bu dee luñ mën a tiri na, bu ko defee mu dem julli ji, bu julli jee ba ñëw nag daa koy defaraat. Weeru koor bu mosaan jot it Cheikh Mouhamadou Bachir nee na ku musta woor sëñ bi daa war a liggéeyloo dara. Loolu dafay wane fonk gum doon fonk diine ak jox gum joxoon gëdd suñu borom ak nu mu ko daan bàyyee xel ci lépp. Lii nag bokkut ak nag ni mu fonkee woon alxuraan, ni mu ko daan settantale, bindulu gi mu ko daan bindulu, ni mu ci yaroon taalibe yi. Cheikh Mouhamadou Bachir nee na Sëñ Tuubaa fonk gum fonk alxuraan ak sonn gum ci daan sonn, yittewoo gum ko daan yittewoo, sax na ci lu ëpp 40 at. Nee na def na ci lu ci kenn deful. Cheikh Mouhamadou Bachir dem na sax bay dëkk gaa yi, fu ngeen gisee ku mën a mos a def lii ci alxuraan, fu ngeen mos a gis koo xam ne lu ëpp ci alalam ci alxuraan la ko daan def, koo xam ne sax daana mujj bu gisee ab kuy yaxantu bu yoree ab kaamil mu fexe ba jënd ko ci moom ngir sàmm war may alxuraan ji. Nee na loolu ni Sëñ Tuubaa sonne ci alxuraan ni mu ko yittewoo woon, bu fekkonte ne am na keneen ku ni mel taarix danañu ko nettali te taarix nettali wuñu. Kon kooku dafay wan ne Sëñ Tuubaa amul moroom ci ni mu sàmme woon alxuraan. Bokkut ak sunna nag moom, sunna si nga xam ne moom léppam ci la ko def. Bokkut ak nag jumaa yeeg jàkka yeeg daara yeeg yi nga xam ne samp na ko ñu samp ko ci kanam. Kon la moo waxoon ne bi xidmatil quraani wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi mooy liy dëgg. Fu ne mu def fa jullikaay, ku ne mu boole laa ki gaay, digal la teg la fépp jataay, te du la wor te du la nax. Loolu la Cheikh Moussa Ka wax. Di jiite waxtu yu juróom du wuute mukk du tiim, xasaa idam saf nay giléem, ajaa ibam saf nay warax. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa ci jaamu Yàlla. Murid yi nag fes lool ci tabax ay jumaa, ci ay daaray xam-xam, ay daaray alxuraan, waaye ci mën a wattu alxuraan. Gis nañ ndam yiñ ci mujj am yu baree bari dafay firndeel rek ndam yu njëkk yi ak murid gi nuñ yàggee sonne ci yittewoo alxuraan. Ay daaray tërbiye yoo xam ne dafay jàngal nit ñi seeni mbiri diine, di leen sàmmal seeni pas-pas, di leen tàggat ci ñuy jaamu Yàlla suba ak ngoon. Kon loolu mooy sàmm diine, ñii la ci sëñ bi taxawee, ñii la ci murid gi taxawee. Sàmm gi ci des mooy sàmm bakkan, xifsu nafs. Bakkan nag bu ñu ko waxee mooy doomu aadama rek ak éléments yi ko composé yëpp. Dañuy wax ne bakkan dafa composé woo ci ñaari mbir, muy corps bi, yaram wi ngay gis ci kaw, ak ruu gi nga xam ne moo nekk ci biir. Yaram wi ginnaaw ci suuf lañ ko bindee, dafay bëgg jëfi suuf. Ruu gi moom dafay bëgg ak leer, dafay bëgg sax ci ak leer, dafay bëgg jëfi kaw. Suñu borom teral doomu aadama lool, wa laqad karamnaa bani aadama wa laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim, bind ko bind yu rafet woo xam ne fekku ca kenn. Ngir sàmm bakkan boobu tax na lislaam yoonal lu baree bare. Ci misaal, dafay tere ku rey nit, daf ne ku rey nañ fayu xisaas. Dafay tere di dessiner nit wala di soppi ab bindam, képp ku agressé nit ñu teg ci yow ay daan. Loolu lépp Ngir fonk doomu aadama. Waaye it bokk na ci liy wane fonk doomu aadama mooy tere gu lislaam tere li ñu tuddee al istinsaaqul bashari, clonage humain. Ñi yëngu ci wàllum faj xam nañ ak di fo ci ak njur, yépp lislaam da koy tere ngir wormaal doomu aadama ak ngir bëgg mu dund. Ak commerce ci ay cër, ak autopsie boo xam ne lor warulu ko, ak lakk yaramu doomu aadama. Waaye noonu la lislaam it sonne lool ci nit di lekk bu xiifee, di naan bu maree, di faju bu tawatee. Lépp ci dafay wane fonk bu lislaam fonk bakkan ak nu mu ko mën a sàmmee. Kon ci lekk ak naan ak fajoog di tere nit muy mbugal boppam ci di ko jam wala ci di ko xiifal wala ci di rey boppam, ak donte sax dafa xam ne xëy na àgg na ci tawat foo xam ne bu reyut boppam mën naa am tawat ji du wér, du tax mu sañ a rey boppam. Ndax lan? Ndax bakkan dafa am worma. Mën nañ cee dugal lu mel ne di sport ak ngir gën a sawaral sa yaram ak gën koo naatal. Yooyu yëpp lislaam da ciy soññee ngir bëgg doomu aadama bi sàmm bakkanam. Léeg-léeg boo sonnee it nga toog noppalu, diglu lu lay delloosi, moo xam muy alxuraan, moo xam muy xasida. Waaye noonu la sàmmee it bakkan ci lépp loo xam ne daf koy faat. Loolu moo tax mu tere ñuy tooñ nit ci di ko rey, wala nit di tooñ boppam ci di xaru. Wax nag yii ku ko def dañ lay teg ay daan. Noonu la lislaam tere bépp lekk wala bépp naan boo xam ne dafay indil nit ki ay lor. Sàmm gu lislaam sàmm bakkan doomu aadama tax na mu ne ko booy consommer dara, booy jëfandikoo dara, fexeel ba danga ca digg doomu. Digg doomu gi nag mooy lan? Mooy la ngay jëfandikoo na dagan ba noppi it, bala nga koo jëfandikoo na fekk nga soxla ko, te bu ca sa soxla jeexee nanga ca noppi. Wa xaytuma alxalaala nilta faqtasir ala alkifayati wa billahi intasir. Nit ki nag li koy doy ci ak dund ba bakkanam du faatu, Sëñ Tuubaa woon jàngal nañu ko. Bi ci njëkk mooy bu xiifut bu mu lekk, ndax ñàkk xiif ba noppi di lekk ci weddi njekk la, bokk ci sant Yàlla. Day wane tamit ëppal ci nooy jëfandikoo ay xéewal, ak lu sa moroom mën a jëfandikoo nga ne ko fuuf lekk ko yow kase. Laa tudxil taama fi batnika min gayri majaatin tasix lam amin. Di jëfandikoo te xiifoo dafay waral di takkook ay tawat. Moo tax Sëñ Tuubaa ne bul dugal ci sa biir aw ñam mukk fekk xiifoo. Loolu boo ko defee da nga am wér gu yaram. Izz bin Abdusalaam dafa doon wax ne di lekk te fekk nga suur dañ koy tere, ndax sànq alal la, dafay yàq am xel, waaye it léeg-léeg sax mën naa faat ruu. Sëñ Tuubaa am na ko ko doon laaj ci ay ubbeem ne ko lan mooy tax nit ki am wér gu yaram? Mu ne ko ku takkoo xiif bu diggu doomu, nga xam ne du tegale aw ñam, dana amug wér. Wa man laazama al juu al mutawassita bi an laa yudxila taaman ala taam saxa jismuhu. Boo demee bay xéewlu it, fu sa aajo yam it nga yem fa, ndax loolu la sëñ bi waxoon: wajtahidu in niltumuhu fi iqtisaar an shibain fa innahu rasu ixtiraar. Ndax sa aajo bu weesoo rek da ngay suur ba ne këll, te ku suur ba ne këll def lu defuut wala mu wax lu waxoo. Kon noonu la ñuy sàmmee bakkan ci li aju ci wàllu yaram. Ni ñuy sàmmee bakkan nag ci aju lu aju ci wàllu ruu mooy di ko laabal, di ko tarbiya, di ko tarqiya. Qad aflaha man zakkaha. Tarbiya bakkan ak tazkiya ko nag mooy fexe ba yóbbu ko ci anam goo xam ne day amu mat. Tarbiya suufiya loolu moo ko mën a def, li ñuy tudde tarbiya suufiya ruuxiya. Ki nga xam ne moom lañ ci gën a gis nag mu gën cee réussir ci suñu jamono yu mujj yi mooy Mawlana Cheikhul Khadim. Bàyyi woon na xel lool ci sàmm bakkan ci wàllu ruux, ci di def loo xam ne dafay yéwénal xol, di taxliya ak di taxliya, taxliya ak di taxliya, di dindi tër-tër yi nekk ci bakkan waaye di ko sol ay leer, di jihaad ak bakkan, di wax nan lañ koy xonte ak yan gàkk-gàkk la bakkan mën a am ak yan jukko yu ñaaw la mën a am ak nuñ koy saafara. Loolu fees na dell ca Masaalikul Jinaan.
Nu ñuy xeexeek suñu noonu muy bakkan, àdduna ak seytaane ak bànneex, ñëw na ci mbindum sëriñ bi lu bari. Li ñuy tuddee al masaalih wal mafasid, yi lay indil ay njariñ ak yi lay indil ay lor, ñëw na ci mbindum sëriñ bi lu baree bari. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, Mulayyinu Sudur, Munawwiru Sudur, Maxaaliq, Nahju Xuqal Bukaa ak nag jubbanti yi nekk ci biir ndénkaan yeeg ubbee yeeg xikam yeeg tomb yi. Sëriñ bi kon daana bàyyi xel bu baax a baax ci ay taalibeem, di leen yar ci seen yaram ba mu naat, waaye di leen yar ci wàllu ruux. Kenn te ñoom wax nañu lu mel noonu, muy Cheikh Mbacke Bousso, wax nañu ne huwa al-ghawzu wal mighyaadu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naim. Sëriñ bi mooy kiy xeetlee, mooy xaws, mooy kiy xeetlee, waaye nag mooy ki nga xam ne moo ñu yaral suñuy xol, wàllu ruugi, yaral ñu suñuy yaram ba koo ci gis mu mat sëkk, sell, baax. Ñoo noonu la nekke woon ak mag ñi ba mujj amuñ benn yitte ju may daara ja ak der ba ak jàkka ja. Loolu la Sëriñ Mbàkke Buso wax ci beneen barab: laa yaarifuuna siwa gisyaani masjidihim aw darsi alwaaxihim wal xarfi bil jaradi. Sëñ Mamadou Bachir dafay wax ne ñi doon ànd ak sëñ bi, kum ci musaan yar ba nga génn, boo demee, boo delloo ci say mbokk, buñ jaxasoo yow rek danañ xam ne lu baree bari soppiku na ci yow. Danañ ko gis ci sa doxalin, danañ ko gis ci sa comportement, danañ ko gis ci sa woyof ak ci sa mën a góorgóorlu. Nee na looloo taxoon sax nag ñu mujj kenn amatul looy sikki sàkk ci matuk sëriñ bi ak mën a defareem. Tax nit ñi di gën a ñëw nag, di gën a bari ci moom, ay boroom xam-xam di ko dikkal, ay sëriñ di ko dikkal, ay jàngalekat di ko dikkal. Am na ci sax ñoo xam ne ay kilifa lañ woon fañ nekkoon, kilifay diina lañ woon waaye wala kilifay àdduna, waaye mujj nañ seetlu ci sëñ bi mbir yoo xam ne xam nañ ne moom rek mooy moom. Moo tax sëñ Mbay Jaxate ci benn xasida goo xam ne daf doon tatagal Sëriñ Tuubaa ak di wane fi mu jëli gaa yeeg fi mu leen yóbbu, ma ngay wax tàmbale ca Seex Ibra Faal, ngir gis nga Ibra Faal ngii ñuy faale te xam ne kenn daawu ko xëy di faale. Mooy fii la ko Sëriñ Tuubaa jëlee, fii la ko yóbbu. Ak Ibra Faati mi la kenn dul fàtte te xam ne dee saa na ko dox di fàtte, fii la ko Sëriñ Tuubaa jëlee, foofu la ko yóbbu. Ahmadu Ndumbe mi la kenn dul yàbbi te xam ne kenn daawu ko seex bay yàbbi, kon foofu la ko Sëriñ Tuubaa jëlee, foofu la ko yóbbu. Ak doomi Hamza jële mel ne jant te xam ne kat mi ngi meloon ne bant. Aadama Gay yaa ko defoonu sàll, yàlla na ko Yàlla dolli may gu sell. Masamba Jóob tamit da ngee di joobe te yaa ko may may gu fi dee fi joobe. Seex Ibra Faal it yaa ko fal may ko ngërëm ba fépp nit di ko siyaaraaka gërëm. Di wax bay wax ne Sëriñ Tuubaa daal amul ku baaxut, ñépp a ma baax. Waroo mi may rek nga am, amoo ku bon. Gaa yi ma tudd ak ñi ma tuddul yépp a gën. Ñi nga defar Mbàkke mu ne fu leen a lim ci aw kayit, mu ne fu leen a boole xam. Defar nga gaa yoo xam ne sax xamoo leen, defar nga gaa yu la xamit nga xam leen. Defar nga say mbokk, defar aw jàmbur ba ñépp jàkk nga jàpp nag sa jàmbur. Yaa tax Bawol ak i Kajoor ak Njàmbur di def lu yow ku la sikkal du jàmbur. Ak cant war nanu bu wér ñun ñi la ëw, muy ñun murid yi. Lu mu nu war war li mu lay war a ko raw, ndax li la Yàlla defal nag rëy na. War nanu laa sant bu wér yow Bàmba, nga war sant Yàlla ak yoneen ba. Sant la kat cant ku kenn santul, cant ku genn santul, waaye yëgal ne it sa may gi tuutul. Sang bu nekk Yàlla may na koy may, waaye mayul ab sang may gi mu la may. Sang bu dul yow Yàlla ay yëf la ko may, yow nag dalaa sopp ba jëmmam la la may. Bu Yàlla doonus ndaw ma xam ne yaa ko jël, sang ya nag fa bi yëfam séddoo ko jël. Ma yow mi jël jëmm ja nanga koy sant, xanaa di sant kay wëree luy sant. Santal te santaane liggéeyub sant, te ku la santalit nanga koy sant. Fab ca la ko joxe boppam ak i mbokkam ak ñéppam, ne ko nag ñëw naa man pour jàppale la ci sant ci la Yàlla defal ci mën a yare ak mën a defare. Fam naa samay mbir jox la dimbale si la, te ku ma déggal dikk dimbale si la. Wanaa samay mbokk, wanaa samay rakk te woo samay mag ci sa liggéeyub sant ku dikk jag. Ni mu ko waxee noonu la ko ñi doon taalif ci arab waxee tamit. Gis nañ Cheikh Mohammed, gis nañ Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari Waxoon na ne yéen ñi àndoon ak sëñ bi ñëpp ay sang ngeen, yéen a ngi jiitoo nit ñi ci xam-xam waaye it ci diine. Yaa saadatan qaadatan bil ilmi qad saadu kulla ibaadi wa diine Allahi qad shaadu. Daw leen nelaw guddi, bu làmp yi musaan fay yéenay leeral guddi, dëkke sikar, dëkke wird. Ruhbaanu laylin masaabixu zalaami lahum fi subhi wal masi adkaaru wa awraadu. Dëkke woon jàng Alxuraan, waaye it di baagante ci jumaa jaaka dem ak a ñëw. Yatluuna kitaaballahi summa lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu. Jël diine, jël lislaam def ko seen diine, jël sant def ko seen jukko, baaxoo muñ, dëkke sujjóot. Al islaamu diinuhum wa shukru daydanuhum wa sabru aadatuhum wal kullu sajjaadu. Naan ñii daal ñooy gaa yi dëgg-dëgg, ñooy star yi dëgg-dëgg, ñooy biddiw yi. Bu la neexee sax nañ tabee woon, mën ngaa jël ab taw nuróole ko ak ñoom. Boo xoolee nañ jàmbaare woon, mën ngaa jël gaynde nuróole ko ak ñoom. Humul jibaalu rawaasi wan nujumu hudan man laysu man xaysu in jaalu wa in jaalu. Ñoom ñépp dañoo baaxoon, nekk ay budalaa, nekk ay asfiya, nekk ay aqtaab, ay awtaab. Sëñ Tuubaa nag jiite leen man ca ñépp, saa yu ne mu leen di jox ay tëbb, di leen yokk ay may ak i leer. Alxawsu sayiduhum xaqan wa umdatuhum fi kulli waqtin lahu li kulli imdaadu. Sëñ Mbàkke Buso bi fi sëriñ bi jógee ca marsiyam booba, mu ko doon wax fu ñuy jëleeti ku ñuy sàmmal Alxuraan, fu ñuy jëleeti ku ñuy dimbaleel nangam, fu ñuy jëleeti, fu ñuy jëleeti, fu ñuy jëleeti. Ba mu demee bay jeexal, dafa wane ne sëñ bi nag bàyyil nga ñu ñu mat sëkk. Rahtuhu kulluhum suraatun hudaatu. Mbooloo mi ñëpp a baax, ñëpp ay sang lañ. Ka banihil amajidil abraari, comme ni doomam yi baaxee nekk ay sang. Fahum kan nujumi man talqa minhum kiltahu kaana sayidal axyaari. Koo ci dajal da ngay yaakaar ne mooy kilifa gi, ndax mat gu mat ak defar gum defar. Bihim nartajiin jibaara ko suurin ma tashyidi ma banaa min faxaari. Sunna si yaa ko dekkalaat, tarbiya yaa ko yeesalaat, te Alxuraan yaa ko falaat, yaa binduloo woon xarnu bi. Loolu la Cheikh Moussa Ka wax ci ni Sëriñ Tuubaa daan defare. Fekkoon nga ñuy waññaka tuur, daa takki ndombay takki njuur, yaa sampi daara fali wuur te saara daaree xarnu bi. Soppi jigéen ñi muslimaat, ñuy dawi góor ni muxsinaat, rekki takkaay yi seeni baat di muuru dëddu xarnu bi. Nii la Sëriñ Tuubaa fekk, nii la def. Kon xifsu nafs moom, buñ koy wax ci wàllu dëgg dëgg dëgg, ka ko def mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Yaa tax ñu daan sellali jëf, yaa tax ñu nekk nun wolof, yaa tax ñu tekki ñun wolof, yaa tax ba nuy wax, yaa tax ba ñuy way di walif. Xamal nga gaa yi xarnu bi. Faneen ma ngay wax naan fóotal nu sun tilim, fóotal nu sun tilimi xol, te sellaloon na sunu xol ba dun xalam lu koy nëxal ngir Yàlla ak sa yërmande. Kon loolu moo aju ci defar bakkan. Defar xel nag, xel kenn ku ne xam na ne mooy li ëpp solo ci doomu aadama. Ku ko am ci lañ lay togg jëf, ku ko amul kenn du la togg jëf. Xel moomu nag, lislaam bàyyi na ko xel bu baax a baax a baax, ndax dafa wax ne walaqad karramnaa banii aadama. Boo demee ci tafsiru Qurtubi, dafay wax ne teraangay doomu aadama mi ngi tàmbalee ci xel mi ko Yàlla jox, nga xam ne ci la wuteeg ñëpp. Imaamul Xasaali dafay wax ne xel mooy jumtukaay bi nga xam ne ci la nit di dégg, ci la yenoo liñ ko gàll. Bu ñuy wax ak moom, ci xel la ñuy waxee ak moom, ci lañ koy toggee jëf. Waaye xel mooy tax nga mën a saytu diine ak àdduna. Kon lu nit di am, xel a ci gën a foor. Xel moomu nag, lislaam sàmm na ko, waaye tënk na ko ci ay mbir yoo xam ne ca la war a yëngu, sañu ko weesu. Xel ni ñu koy sàmmee, dañ koy sàmm moom it min jaanibil wujud wa min jaanibil adam. Ni ñu koy sàmmee ci mu am sax mooy ci nangoo jàng xam-xam bu am njariñ. Te loolu gis nañ li ci Sëriñ Tuubaa def ak lim ci wane. Waaye fexe ba muy xalaat it xalaat bu am njariñ. Niñ koy sàmmee ba du naax saay mooy fexe ba du réer, du jëfandikoo ay mbir yoo xam ne daf koy nëxal wala mu koy wàññi. Kon foofu la solos jàng feeñe ak sayxu taalim, wut ku lay jàngal. Ndax dañuy jàpp ne am njàng, objectif ba ca njëkk a am, objectif ba ca jiitu ci ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee, Mooy gindi ak wane aw yoon ba ki ngay jàngal mën a xam fi mu teg tànkam, mën a ràññee liñ ko may ak liñ ko mayut ci diineem ci ak ci àddunaam. Ci loolu ci lay mën a génne ci ak réer, ci lay mën a jariñe ay mbindeef, ci lay mën a defe ixyaaul ulum. Ñeenti mbir yooyu Sëriñ Tuubaa tudd, ku gindiku ñu wan la aw yoon moo ko mën a am. Gindee ak wanu yoon nag, buñ koy def ci xel lañuy waxal, xel lañuy yar.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا ما ين أخادي من قبل أوزارا.